Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bu ñuy fàttalante, dañu koy aj ci coow li xew ci jamono, muy coowul kii moo moom suuf si ak kii moo ko moom, kii naan moo ko moom, kii naan moomu ko. Buñ ci ñëw, dañuy xam ne lislaam bi ñu nekk ñun jullit yi, diina ju mat sëkk la, joo xam ne amul genn wàll gum bàyyi gu amal nit njariñ fii ak fa nu jëm. Ñii mu tëralee jaamu Yàlla yi, waxtu wu ci nekk, lu ci nekk ak waxtoom ak na muy toll ak fa ñu ko war a defee, su fekkee wutal na ko barab, noonu la nose nit ki ak dundam, digganteem ak ñi mu séqal àdduna. Muy mbir moo xam ne nag suñ ko gënee yaatal, bu nit ki jógee ci ak jaamu Yàlla gu Yàlla sàkkal waxtu ak fu ñu koy defe ba mu noppi ca, la ëpp ca la muy nekk mooy li dox digganteem ak jaami Yàlla yi nga xam ne mook ñoom ñoo séq jamono. Loolu nag, bu dee ab jullit lum cay jóg di doxi, war naa taxaw laaj lislaam ana fu mu ca war a tàmbalee ak fu mu ca war a yam. Bu dee lu mu war a dugg la, mu dugg ca; bu dee lu mu wërta dugg la, mu taxaw bañ caa dugg ba faw. Ndax kat amut leen lu tàmbalee fii, ni ñu koy fàttalee saa su nekk ci àdduna, di fi yam kese. Lu fi tàmbalee, njariñam mën naa feeñ àllaaxira nag, waaye lu fi tàmbalee rek àllaaxira la jëm. Wàllu wut nag da caa bokk. Wut moom, Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne: huwa alladi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Waaye na ngeen xam ne nag ilayhi nushur. Suuf si Yàlla daf koo tàllal. Lu ci bari mu wax la tax mu bind ko, ak yoo xam ne dane bind na ko waaye da ngeen ko mas a xam. Bu ñu demee ci suratu Nahl, danañ ca fekk mu tudd ca suuf ak li ne ci kaw suuf, lu ci bari anam ngam ko binde. Waaye àgg na ca ne nag am na lool du ngeen ko xam, moom rek moo ko xam. Xalaqa alsamawati wal arda bilxaqi taala amma yushrikuun. Xalaqa al insana min nutfatin fa ida huwa xasimun mubin. Nit nii la ko binde. Wal an'aama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafiu minha taakuluun. Jur gi da ngeen koy jëfandikoo, yii ñu di si wut ay yére yu ñuy sol, yii ñu di leen lekk, yii ñu di leen war. Lay wax bay wax naan: wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wa zinatan. Waaye nag wa yaxluqu ma la taalamuun. Am na loo xam ne noppi na ca te du ngeen ko mas a xam mukk. Kon boog suuf si ñu nekk, kenn ku nekk di ci xëccoo, Yàlla mi ko bind képp daal moo ko moom, moo xam li ci nekk lépp. Am na fu muy wax ne ci suuf si Yàlla mooy wàcce ndox mi ci kaw ci suuf si. Lii doon ndoxum naan, lii doon ndox mu ngeen di baye, lii doon ndox moo xam ne li koy tax a wàcc mooy ngeen di ko sàmme, muy saxal am ñax, jur gi di ko lekk. Bu ngeen noppee lekk jur gi. Huwa allazi anzala min alsamaai maan lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusiimuun yumbitu lakum bihi zar'a, ba aaya ba àgg. Waaye nag dañ caa war a yeewu, xam ne Yàlla du bind nii rek, amul jot goo xam ne day bind nii rek di sànni. Lu ci ne am na lu ko waral. Ki yorum xel, rawati di ab jullit, xel muy naaj, su newoon Yàlla dann rek du xëccoo, te ku xëccoog moom mu bàyyee la ko. Wa ma daraa lakum fi l ardi Muxtalifan alwaanuhu inna fi dalika la ayatan li qawmin yadhakkarun. Am na lu tax yenn ci yi mu wax ne nangam ak nangam moo tax mu def ko ci kaw suuf si. Tudd naa ci benn ay benn benn, waaye gën na caa leer: wa alqaa fi l ardi rawasiya an tamida bikum wa anhaaran wa subulan laallakum tahtadun. Moo ci def ay doj ak joor ak i deg, fu la neex tàllal aw yoon, fu la neex yéeg, fu la neex wàcc. Lu ko waral mooy bu fekkee da nga romb aw doj jàll wala boog aw tund, soo xamatul foo jëm, xam ne ci tund nga jóge woon, nga mën caa delluwaat. Laallakum tahtadun wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Afa man yaxluqu kaman laa yaxluq afala tadakkaruun wa in taudu nicmata Allahi la tuxsuha inna Allaha la gafurun rahim. Dellu wax ne suuf si moo ko tàllal nii mu tàllee, mu mel ne lal ak laltu. Dal ne nag ñiy toog ci laltu gi ba seen dem jot ñu dem yam ca kepp, ñooñu de bu ñuy tànn ña gën ñoom ca lañ, wala ñoo ci jiitu yam ca kepp. Wal arda farashnaaha fa ni'mal maahiduun, yam ca kese. Waaye am na fi ñuy wax ci Alxuraan ne ku naan moom li tàmbalee fi yam fee it, wala diwa moom li tàmbalee fi yam fee, nañ ko laaj ba xam moom lu muy teg ci li Yàlla wax ne lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ila llahi turjau al umur. Yàlla bu ne woon Yàlla moom moom, waaye daf na ñeel na Yàlla, ñeel na Yàlla moom dara jiituwu ko, ñeel na ko moom képp yam ca. Ma fi samawati, li na ci biir, li na ca asamaan sax te xamaguñ ko, wa ma fi l ardi, ak liñ xam ak liñ xamagut ci biir suuf si. Loolu lépp nag lu ci dem ba dugg ci loxoy nit, ne nit ki xam ne Yàllaa koy mujje. Ila llahi turjau al umur inna nahnu narithu al arda wa man alayha wa ilayna yurjaun. Waaye am na fu muy waxe ne walillahi gaybu samawati wal ardi wa ilayhi yurjau al amru kulluhu. Li na ci biir suuf si, li ngeen ci xamagun la ngeen xamagutu ko ëpp fuuf, te Yàlla rekk ko xam. Kon boog bu kenn ne maa tàmbalee fii yam fee, ba ku ko laal rek ay di bëgg a doon mburi sarax. Fa'budhu, nañ ko fi jaamu rek. Yow jaamu ko, yow jaam bi, wa tawakkal alayhi, te fab sa mbir bàyyi ko ci loxoom, te xam ne kat wa ma rabbuka bi gaafilin amma taamaluun, li ngeen di def dara ump ko ci. Am na fi muy wax ci Alquran naan bis bu set bis penc di gën a jege. Ñii ñu xamee weer wi feq ak a so, am nañu ab takk ci ne bis sàngam ci weer sàngam la weer wi taawulug lëndëm, ci lay tàmbalee feeñ, ci lay tàmbalee mataat, ci lay feeñ ba yàgg mu tàmbalee taawulug lëndëm, ba yàgg muy lëndëm, du ñëw guddi gi. Ñiy jeex a tëdd loolu ñoo koy gis, wala ñuy teel a xëy léeg-léeg. Waaye nee na yooyu ñuy gis yépp duñ ca xalaat dara. Moo ne Alxuraan de mooy xikma baaliga, lu ne wax na ko, waaye fa ma tughni nuzur, liñ leen di wax naan leen ëllëg mi ngi ñëw, bàyyiwuñ ca xel. Ñu bari dañ ko wan gannaaw. Loolu lañ cay dégg, fa mu ca teg, fa mu ca mujj ci ay wax mooy suuf si ñuy xëccoo, ñii mu jaral leen ñu naan ku ko bëgg a jël suñu bakkan ngay jaar, ñii naan ku ma ko tee jël ci sa bakkan, ci sama bakkan ngay jaar, ci bakkanam moom lay jaar. Yàlla ne nag seen suuf rek la nit am soo xam ne du ko xëccoog kenn te kenn du ko xëccoog moom, mooy bu faatoo fa ñu koy tëral. Foofu rek la nit am ci suuf. Lu hectare yaatu yaatu ak lu lim ba bari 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 bari, ci yeneen loxo lay dem, yeneen loxo lay dem. Te moom moomee ko moomoon nee na yi fa la ko fekkoon, ay maamam fekkoon ko fa. Dana demaat lu yàgg muy dugg ci ay yoxo, di génne di dugg ci yoxo ba yàgg Yàlla woote ñépp wuy ji ko. Su boobaa kenn ku nekk fa muy génne wuy ji woote Yàlla ba nekk mooy dëgg-dëgg suufam. Yawma yaxrujuuna min al ajdaathi ka annahum jaradun muntashir. Bis ba Yàlla di woote Ñëpp di par parri ni njéeréer yi, wala bu tawee ba ceeba mu jëkk yooyu génn di naaw, ku yeex ñu fatt la. Ana fa ko Yàlla dencoon? Taw bee ko ëndal wala dafa nekkoon ci suuf si? Yàlla rek ko xam. Lillahi xaybu samawati wal ard. Noonu mu ko mënee nag, bis dana ñëw, yaxrujuuna, ñoom ñépp, nit ña doon xëccoo suuf ak ñañ ko doon xëccool ñépp, minal ajdaas, ci bàmmeel yi, ka annahum jaradun muntashir, mel ni ay njéeréer yoo xam ne dañoo tostan tostanu njéeréer, def am ndiiraan, garab gu ñu romb nga xam ne ay njéeréer dafa jaar ci ko xam njéeréer, duñ ca bàyyi dara, ay yax lañ fay bàyyi. Amoon na fi am at, Yàlla bu mu fi ñëwati. Kon boog coowul suuf la ca mën a am mooy li wolof léeb rek, jël bu kii rek suule ko bu kii kese, waaye kenn ci ñoom ñaar du ko mujje. Yàlla nag ne bis boobu nga xam ne yaxrujuuna min al ajdaathi ka annahum jaraadun muntashirun mu'tiina ila daa'i. Ñi nga xam ne teguñ ko woon fenn, waxe Yàlla, xikma baalixa bi di Alxuraan, teguñ ko fenn. La ñuy wax mooy tey dara du yomb de, ni ko gone yi xewal léegi, haada yawmun asir, tey moom dara nërta yomb. Yàlla nañu Yàlla musal ca bis loolee. Am na fu ñuy wax ci Alxuraan ne lii mu wax naan bis dana ñëw mu génne ñépp ci seeni bàmmeel, nga xam ne foofa képp mooy seen suuf, jëlalu ko giñ, jëlalu ko giñ, ndax mën na ko. Ñii nga xamante ne ni ngay dégg ñu nettali sa maam ya la fi jiitu woon, ñii def fi njombe yoo xam ne kay mënu koo nettali ak yii ñu mën koo nettali, noonu la la fi mën a jëlee indi fi ñeneen. Bu ëllëgee it noonu la mën a génnee ci bàmmeel yi. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal maghribi inna la qadiruuna ala an nubaddila xayran minhum wa ma nahnu bi masbuqin. Kon boog Yàlla amul kenn ku koy dir mbagg, ndax la mag ma waxoon fii ci dëkk bi rek bu yàggutoo, biñ ne dañuy defar kër yi Tuubaa yi ay xàmmikaay, ay numéro. Xawma loolu fa mujj nag, waaye moom mag la woon. Dañ ne ko sa kër la ñuy tàmbalee, laaj ya ñuy laaj yépp bind ba war caa def màndarga muy ay numéro. Ñu ne ko yoway nekk numéro bi jiitu. Mu ne déedéet, dinañ ci kër Sëriñ Tuubaa def ko numéro bi jiitu. Ñu ne ko nangu nañ ko, kon fa lañ jëm, waaye kër Sëriñ Tuubaa googu yaa koy tontuwaaleel, kooku Sëriñ Saalixu la. Mu laaj lañ koy laaj lépp ba àggal. Ñu ne ko kii moom kër gi nag day signé fii. Mu ne déedéet, duma ci siñeente, ndax ku moom suuf si yaay moom asamaan si. Duma ko def, moomuma ko, fi laa ko fekk te fi laa koy bàyyi. Kon boog li Yàlla ne yéen ñii jële leen fi, indi fi ñeneen ñu gën, ñu leen gën, di fi def lu ëpp li ngeen fiy def, di ko gën koo baax. Yàlla amul kenn kum ciy jiitoonteel ak rawanteel, moom képp day temp ba mam cay àgg. Diggante boobee du leen fi fekk yéen. Daan ne fa darhum yaxuudu wa yalaabu xatta yulaaqu yawmahum alladi yuadun. Bàyyi leen ñiy fo ak a jaay yu amut ba àgg ci bis boobu ñu leen di junj, yawma yaxrujuuna min al ajdaathi siraan ka annahum ila nusubin yufiduuna xaashiatan absaaruhum tarhaquhum dillatun dalika al yawm alladi kaanu yuadun. Kon boog bokk yi, xëccoo suuf, fii la suuf tàmbalee ak fii la yem, na ci ab jullit jóge. Xam na lu mu ca ŋoor, dajale ko ca, yor ko ay këyitam. Seen suuf dong la am soo xam ne du ko xëccoog kenn, te kenn du ko xëccoog moom. Mooy bu faatoo, pax su sew sañuy gas, mu xóot lool, sew lool, kenn ku ko jege du nangoo jàpp. Ñi naan ab xolam attanu ko, te fekk dañ koo ragal dong. Ñenn ñi naan lii ak laa, waaye amul kenn ku naan bu leen ko fi def ndax fii maa ko moom. Dañ koy bàyyi ñu def ko fa. Ñu dem nag seet yam doon xëccoo moom, ba xam ñoom ñii fi des ku ko cay war a moom. Bu ñu yeewu woon nag ci ne ñoom ñii foofee waa ji mujj képp la ñuy mujj, lu ca waay mën a am foofu lay mujj.
Duñ ko ci xëccoonte, dañ koy bàyyi ak Yàlla te jàppe ko lim ne wal arda farasnaaha ak allazi jaala lakum al arda firasha. Moo jàppe ko moket yi nga xam ne moom la ñuy fekk fépp. Bokk yi, moket yi nanguñ ko ci doxee ak dàllam, dañ leen suñu dàll yee fee. Noonu lay war a sàmmee suuf si. Du kum neex it dagg ab moket yóbbu, wala boog da koy fab te joxuñ ko ko, te su boobaa ay want mën na ko dal. Waaye ñëpp dañ cay bokk, ku ñëw toog la nga fa war a toog, dem bàyyi keneen mu toog. Ñii fi daje fii tey ak feneen, néew na ñu ci war a mën a waat ne saa su nekk ajjuma ju ne fañ toogoon la ñuy toogaat, keneen mën na fa toogaat. Doy na sëkk misaal. Kon tey yow, ëllëg sa moroom, kenn ku ne na fexe ba bàyyi fi ab nettali boo xam ne bu ëllëgee buñ koy nettali mu rafet, ndax nettali du jégal kenn, at taarixu laa yarxam. Kenn ku ci nekk léeg-léeg mu def fi loo xam ne des na ko mën a nettali, am na ci loo xam ne desu ko mën a nettali, ñu naan cell ñene cell nag gàccee ngi leen di bëgg a rey te yaa leen ko teg. Yal na nu Yàlla musal ci ab xëccoo bu mu mën a doon, rawati nag suuf. Mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne doomu aadama li muy wut, bu ko doon wut ba am yetti xur yi yu fees dell ak or wala jamaa it, soo ko nee loo bëgg, mu ne ak ma ak neexoon ma am yenteel xur wu ko yenteel, muy yent far muy kaare. Waaye nee na lenn rek moo mën a fees biiram, muy suuf sii nga xam ne buñ ko suulee moom kenn mooy dem. Su demee ba ami fan, la newoon ci biiram boobee suuf lay xelli ba jeex takk, suuf solo ca ba fees dell. Nee na doomu aadama yurut ci kaw suuf ndab luy fees lu dul biiram bi nga xam ne suuf moo koy feesal gannaaw bu faatoo. Yaxam ya tàmbalee wekk ko par benn, kawaram nga tàmbalee watu te demut ci coiffeur, watut boppam, ba yàgg mu dese kàngoom kese. Suñ ko génne woon tey wan la ko, doo ko xàmmee. Kon bokk foofee mooy suufus nit, suuf soo xam ne mooy lekk nit ki. Waxuñu suuf soo xam ne nit kee koy lekk. Am na ñuy wax sax ci Tuuba naan Tuuba amul lii amul laa, waaye suuf la am nañ ci lekk. Déedéet, suuf kenn du ko lekk, suuf mooy lekk nit. Kooka lu mu ci lekk lu mu bari bari, bu ëllëgee suuf moo koy lekk, rësal biiram ba ba mu jeex tàkk, mu wekk yaxam ya par benn, foq bañam ya, bàyyi fa kaangam kese kese. Kon boog lu ko fa jar nekk fi. Yàlla noonu Yàlla dafa dëgg ak topp te musal seytaan nekk pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.